Tey de booy bi nekk fi gain, waaw, ma jëm koo taqale rek ci caméra bi ak téléphone bi, xool ndax dina sot, ndax lii moom J3 la quoi, Samsung J3, écran bi moo am problème. J3 2016, ah, écran bi lañu war a changer, ah, écran moo panne. Te comme man kese maa fi nekk moom fii, gis nga, yéen a ngi koy gis nii, ah, fi ngay tijji, boo tijjee def nii peñ bi, gis nga écran bi fii si soxlawu ko, parce que écran ngay dindi, ay jël sa souffleur nga taal, écran bi nga war a changer quoi. Yaa ngi koy gis, ah, écran bi toj, boo taalee du def dara, tàkkul, def dara. Léegi nag ngay jël sa souffleur nga taal, tiimale si écran bi, soufflé ko. Koy gis souffleur baa ngi nii. Fii la écran bi di jóge, gis nga ko nii. Ah, tey moom man la quoi, maay filmé, booy bi nekk fi. Maa ngi koy gis bu baax. J3 2016 la, waaw. Nga def nii, teg, jël weñ bi. Soo ko tegee rek dalay wan ne instant moom, gis nga, gis nga, yaa ngi gis. Waaw, ma jéem koo lijjanti rek. Gis nga ko nii, ñu ngay def rek tegg écran moom yow mën naa dindi, waaw, ndax daa yàqu daal. Écran moom yàqu na ba pare, loolu amoo soxla, da nga koy dindi rek sànni. Gis nga, li nga am soxla mooy lii. Boo dindee lii, gis nga, jarul vis, jarul desserrer, jarul def dara, da ngay teggi rek. Boo tàngalee ba mu tàng, nga teggi écran bi. Bis njëkkoon ne gis nga fii, yii moom ci la nekkoon, da nga ko siy bàyyiwaat. Gis nga lii yëpp day normal. Après touche bàyyi nii, gis nga. Après da ngay jël écran bees bi nag, à suivre lay doon. Écran bees bi ngay jëlaat rek monté. Gis nga, bii mooy bi si nekkoon, donc bii dindi nga ko, nga koy teg nale. Léegi jël écran bees bi nag, xaaral ma woon la écran bees bi. Gis nga, jarul desserrer ay vis, jarul def dara. Vis yaa ngi nii, yoonam nekku ci. Waaw, vis yi si moteur bi la nekk. Moom fii rek ngay dindi, décrocher fii, xëcc peñe écran mu génn, nga jël écran bi monté waat. Xaaral nag ma indi la écran bu bees bi, tegal la si nga xool, taalal la téléphone bi. Waaw, gis nga écran baa ngi nii, ah, Samsung bi, ah, J lan, J3 2016, ah. Day xaw a jël temps rek, wala est-ce que monté bi jar na jël temps bi, wala moom wane rek yàkkamti woon ndogu ji, ndog jot na de. Foo mu woon jaam ñi ne xam nga defar nañ ko pare, wala comme écran bi daa tojoon, ah, changé nañ écran bi kay, war ko monté waat ci job bi la bokk. Yaa ngi gis col bi, ah, mooy col écran bi. Yaa ngi filmé, ah, waaw. Fii day am col quoi, mais da ngay renforcer rek, xam nga li ma la wax, mu gën a dëgër. Ba jëloo ma gars yi, jëlal téléphone bi de, bu ma jël de man garaawul. Waaw, ah, man nga doon jël nii.
Non, téléphone bi kii bi la kii moom maa ngi koy am.
Laay woon daara te nga koy am daal. Gis nga nii, ah, nga dugal flash card bi nii. Gis nga nii, ah, gis nga, def nii fii, crochet la, nga crochet waat. Ana touche bi gain, touche bi yaa ko yor de, touche bi nekkoon si, waaw, te fii lay delluwaat, caption bi la. Gis nga, def nii, taal, nga taal, boo defee nii taal mu tàkk. Ah, bindal la Galaxy J3 2016, ah, gis nga ko nii, c'est facile. Écran baa ngi nii, monté nañ ko, gis nga ko nii, téléphone bi lépp impec, yaa ma gën a xam.
Oui, changé nañ écran bi, monté waat ko. Xam nga affaire baa ngi brillé. Waaw, léegi nag lii bu la neexee nga dindi ko, mais comme téléphone jàmbur la, lii mënagoo ko dindi. Da ngay bàyyi ba borom ñëw bëgg, xam nga bëggee mu dañ nga soog a dindi, mais lii da nga ko si bàyyi, toile la. Léegi nag gis nga lépp a ngi dox. Waaw, gis nga ko nii. Waaw, yow daal woo ma rek,